Lemta nuun, gidma nuun, waas nuun xaq, waasnaama xaq. Oxe taxna in garu meeke te ref ɓiy in, o koor in. In fop in mbogu commune ne. In ge'o ne kawitna yo commune ne a liggéeya yo. Kaaga waral in reefu tookum in kawit no liggéeya fo ten. Ken xeɗina yo Roog oxe tookan Serigne Touba a ci'ani in, yaasam te ref njiglaay ne in fop, parce que njiglaay ne Ngor te ref in weeke refna waajuram, waajur ke ten fo fog we ten. Kon nak me waagna ref rek i warno refo fo ten, in kawit no xelanana. Alhamdulillah sax a jegan xel, mais ret ɓaat no kawtu rek no taxawaay ne te genwal te genwan de maire in a dimle a fogole refna me kam Tassette, rawatina me Pindan Ɓaak ke.
Ndax xam naa ne yéen Tassette yéen a baax, yéen a oyof xol, yéen a xam lu rafet. Man day awma seen fay, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa ba fi kontaan yem. Ngor Sène mii ma koy xamal ni Tassette sas na ko, ndax Ngor dafa juddoo Tassette, yaroo Tassette, di fi def lu baax, di wax lu baax. Xam naa nag ndam li am nañ ko, wante Yàlla ñu ko may. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Ngor nag xolam rafet na, ku ma àndal xolam rafet na, bañul kenn. Kon nag li may wax mooy opposition bi laay wax, opposition amatul, ñoo bokk dëkk bi, nañu ànd liggéey. Doom yëpp doomi Tassette la. Ngor de tàllal na ñëpp loxo, ñëpp nañu ñëw ñu ànd liggéey Tassette, comme que Tassette a ñu ñor. Kon nag nañu ñëw liggéey ñun ñëpp, amul xaj ak seen. May sant Mamadou Thiaw. Mamadou Thiaw moom daf ñoo defal lu ñu kenn mosul a def, ndax doomu Tassette jii, jël doomu Tassette teg ko ci mairie bii. Ah, amoon na fi de, wante melul woon nii. Yaakaar naa melul woon nii de. Lii ñu am de, yaakaar naa ñu ngi koy doog a am, te ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm ci kanam. Ngor Sène, yal na la Yàlla may sees bu gën a rëy bii. Ngor Sène, yal na sax xel bi gën a xereñ. Ngor, yaa baax, yaa tabe.
Man nag instant bi sama xol dafa sedd ba xaw ma sax lu ma war a wax. Njignum, nuyu naa la bu baax. Yow kenn du yow. Yow sama rakku bopp nga, ku yëg sa bopp, vraiment ku gëm sa bopp nga. Waaye yow kenn du yow. Maa ngi jiital nag ci nuyoo bi mbooloo ji fi teew ñëpp ak ñi bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw. Di nuyu chef de village, di nuyu imam, di nuyu nag monsieur le maire. Moom cooli cooli moom la, ku baax, ku oyof, ku yëg nit, jàmbaar. Di nuyu nag Ngor Sène, kooku nee naa leen sama maire la, sama mag la, moom politique boolewuñu. Te nag mënoon na ko yàq, waaye moom yàqu ci dara. Gorom ngi noonu, gor la, garmi la. Ndax ku lu sotti rek am borom, olof yee ko wax. Waaye Ngor fàttewul démbam. Ngor fàttewul ñi mu juddoondool, fàttewul ñi mu yaroondool, fàttewul waa Tassette. Ngor lekkul dara bàyyi waa Tassette. Kon ñaanal leen ko ci Yàlla, yal na yen bi oyof tooyu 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 ci barke Seydina Mohamed. Ku baax la Ngor moom. Nee naa leen Mamadou Thiaw moo xam sax lim def ba tànn Ngor teg ko fii si mairie. Ku ñàkk ki ñaan la, ndax comme ni ko Njignum waxee rek, nit boo ko jegewul mënoo koo xam. Ngor mooy nit ku baax, mooy nit ku oyof. Ngor mooy nit ku bëgg nit ñi. Ngor bëggul dara. Ngor lu mu yor da koy joxe. Barki Serigne Touba, man duma waxantu. Waaye nag tey bésu sant la, kon sant nañ waa Tassette yëpp, sant commune bi yëpp nag.
Ke andoona moseerna ge'o kam commune ne in neeke, depuis Ngor gar me raagan ge'iro. Mais ke adwana meen ge'teera me gen an na. Mais xane neeke vraiment in ge'ando ke andoona vraiment in content no de no Ngor, in content no de maire ne Mamadou Thiaw. In an na nuun na a Ngor moom jegee ke jaranteer na in no sigi in do in fo faam Roog, yaasam Roog a raf nuun na e wasalaam.
Waaye Njignu, man dama amul sax li Ma wax waaye maa ngi sant Yàlla di baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ma taxaw wax ko, daa am li ma waxoon kër buntu kër la man avant Thiaw di faluwaat. Dama ko ne Ngor Sène, lan la lu ngeen di xalaat? Yàlla mooy may, mooy joxe. Ka mu may, may na ko ba pare. Ñun ñoo des, te ni ma ko waxee woon noonu la amee. Ñun ñoo desoon, waaye Yàlla eggali woon na. Gis bëgg Yàlla koy def. Maay bañu ma kenn. Dama di koo xam ne nii nag, su ma la nee suba dinaa dee de, soo yéexee wut serub séeréer di nga ma teg Lagos. New ma nag duñ ma kontar, waaye lu ma wax man Rama dama ci dëggu. Dama yàgg ànd ak yéen de, yàggul lool it, waaye bi ma Yàlla jubloo pour ma ànd ak yéen, damaa xar sama tànk tubéy ànd ak yéen. Bi ma àndee ak yéen it, jàmm rek laa bëggoon. Manumaa wax ba pare di deltu ginnaaw. Képp ku ma sikk it di nga ma jéggal, sama wax moo ma rëcc te du ma deltu ginnaaw. Man Ramatulaay, pour ma leer, merewuma kenn, yoraluma kenn ak, te defe naa kenn waruma yoral ak. Waaye Thiaw de xam na ne nee naa ko boo jàppee 100 séréer, 80 séréer ci ay 100 dinañ la topp, ndax séréer daa gore. May sant ñëpp. Thiaw def na fi, damaa ne defu Thiaw mooy defu plan international. Dëkk boo dem fekk fa Thiaw, fu ñu dem ñu ne Thiawa, fu ñu dem mu ne Thiawa. Waaye ji nag ñi la bëgg bu ñu ëppee 70 da ngay dem. Ma di ko sant ci li mu def. Li mu def, ku mu neexul dootul neex kenn, jarul sax xëccoo akub wax.
I sugo doon de Ngor Sène, Ngor Sène keke fokate in. Ngor Sène yaxtin o xana nanaxam. Ngor re janga école rata roba xamin bafit Dakar te lemba ya'an o xana de kan bugin ya'an leɓam al a Ngor de leman ka bugong in gara Dakar in kinu tasitorol fur in cooɗu Ngor in lebo ya'an ata ɓek wala ka tan école. Kon Ngor Sène in miñando koma taxoyit na réunion mbindum in lemin kan xaƴ kam politique, politique kan xaƴ tan te lembaam raam xare in lemin kan min jeetu ge'im de dara mi ke ɓek nan d'accord no politique. Ngor Sène oxo mi me refna kaɗam ma ge'im dara, me refna kaɗam ma ge'im dara. Ndiiki Ngor a lembaam ya fop ka xonka in ka marché Ndey Sène a xooyam bon gar a lembaam doon siwol ndug new in doonin te lembaam kan bugu garin yoon na in liggéey kinayo in ka na fo Ngor in liggéey kina saax le. Mais gidma de Ndey Sène itam ramo te qicaxam buma ke doon na de mi fo xooyis Ngor Sène jegim ndaftu. Ngor Sène a ɓaak den xooyanganum téléphone to couper téléphone o tin ndu Ngor Sène fi keran nana. Monsieur le maire o xaaga moom kana in fo Roog ke bugma te ta bugi, ke bugma te ta bugi bo a nam ta xooyaxama ya monsieur le maire. Ndey Sène a ref badiane o monsieur le maire te te feɗan yo in me kam ta seet. Ngor Sène in xaƴango fo Roog ke bugoona wo andin, ke bugoona wo andin kan ñaana bo xan we ka ñaanananga ɓaɗiro ñako gañ ke ref nan nanano lang ke in jangru dinu jikwatin din yoonam fo commune te jango mbin nemi a ɗegno a jikwatni o lakas a fi'axamo gaaga. Ngor Sène jikoro me lang, Ngor Sène qicoro me lang, jikoro mbinu jikwatnino lakas gaaga fi num me yoonam fo commune ne te jikwo me lang a jikwa ma lang a ɗegat no din a jikwatu dinu lakas commune ne nang leban liggéeyera de liggéeyer yo din we kuxna lang ke a jikwatna yu din te yaqu saax le.
Fañin fañin fañ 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 to wa caca. Waaye mun na sax ñàkk gàtt, waaye nag dinaa la respecté, dina gàtt. Gis nga sama poos bi, ay document moo ci nekk ngir bëggoon a am ay mbir yi ma tontu, waaye daanaka du ko jar. Lii dañ ko kii ay preuve ba mu fees, waaye daanaka du ko jar. Dañuy gërëm monsieur le maire Mamadou Thiaw. Suñu toogee fii tey, wax dëgg Yàlla, Mamadou Thiaw am na ci une grande part de responsabilité. Mamadou Thiaw laay seede ci moom nii, xamaluma ko noonu.
Xamaluma ko noon daaw, dañoo toog mu ne ma mu am ñi mu ciblé ni naa waxtaan ak ñoom. Xamal ma ni waxul dara sax mairie bi, mais PNDL jamono yooyu 300 milliards la. Mu xamal ma ni am na ñoo xamante ni daf leen a yéene rek ñu ñëw fekk si, yàqul dara ci seen liggéey. Yàlla dogal ren ñu yokkaat ko muy 420 milliards. Ngor li mu nekk ci commune bi, mënuñu lu dul di ko yokk ñaanal. Yal na Yàlla yokk la Sène ba nga yëg ni yokku nga. Li muy def ci social rek, dëgg dëgg dëgg, bëggoon naa cee tudd, waaye nag yéen a wax ni guddi na. Kon foofu dama koy tëb. Mais Ngor Sène yaa baax. Man fii ma toll ci ay at, dafa am ñaar yi ma ciblé. Ñaanatuma Yàlla sawaraw ay di tàkk ci dëkk bi, mais su muntan ñàkk a tàkk, maa ngi ñaan Yàlla mu boole ma ci ñi koy mun a fay, su fekkente ne mun ma ko fay man kese. Fii ma toll ci ay at, am na yoo xamante ni jombati naa ko, muy wax loo xam ni gëmuma ko wala amul.
Moom la bëggoon, xeexal nañ ko, am na ndam bu rëy a rëy. Ñun tamit dinañ ko jàppee ndam boobu mu am, yal na doon lu gën ci moom. Mamadou Thiaw moom, yaakaar naa képp ku fi nekk ci 50 villages yi war nga xam Mamadou Thiaw liggéey na ci benn mandat, parce que liñ fi lim yëpp bëgguma ci jaaraat, waaye ku soxorul teg nga ci bët, xam nga lu mu mën ak lu mu mënul. Benn mandat waaye mu def lii yëpp, mais lan lan bëggati? Xawma lan lan bëggati. Waaye yéen da ngeen ñoo bëgg a indil keneen koo xam ne day xel di ñëw di jël suñu xaalis commune bi, di yóbbu ay mbokkam ay France, ay feneen, bañ ko jox askan gi. Mais non, Thiaw moo yelloo loolu, parce que moom mooy dem taxani ñëw yulli ko, nee leen am leen, liggéey leen.
Tey nag dafa nekk journée sant. Ngor Sène dama koy sant bu baax, waaye dama koy bàyyeeg Yàlla suñu Borom mi nga xamante ne moom moo ñu boole. Ngor Sène politique boolewuñu. Ngor Sène dañoo bokk ba pare, politique door ñoo boole, mu may defal teraanga nag. Ngor Sène moo tax ma nekk salarié ci mairie bi, ndax bu dul woon moom te da cee jàpp ak staff bi yëpp. Ndax bu waxee monsieur le maire damaa bëgg Awa Seck liggéey, monsieur le maire mënoon na ko ne ah, Awa Seck kat du moom kese moo nekk Tassette Séeréer, waaye deful loolu. Ngor Sène da koy naan tout le temps monsieur le maire jàppale ma ci tante Ili, te du ma wax mukk Awa Seck, tante Ili rek la may wax. Ma koy sant bu baax a baax, mënoon na may naan Ili Mbay, te kon it dama koy xel di wuyu. Kon Ngor Sène, man dama lay ñaanal, yow loo bëgg ci àdduna yal na la ko Yàlla def bu baax a baax. Bokkuñu ndey ak baay de, waaye daa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. May naan monsieur le maire lu mu def ci biir commune bi bëri na, suñ fi nekkee di ko compter du fi jeex, waaye bi ma ci gën a neex ci réalisation bi mooy armeeru Tassette Séeréer bi nga xamante ne da koo defar.
Ma Ngor Sène bu baax. Ngor Sène fekk andoona commune neeke mosnum ge me rok me xane, ndax Ngor jegiim nafit ne ten, ndax Ngor yeg fokateeraam fo ten. Ngor ga neewuma neew neeke yax teno refum. Kon politique neeke fokateeraam fo Ngor. Kon xane ke andoona geek Ngor ka ref te rek a waaɗan rek kam warna doole an ten, ndaa xañiknum o tenale bo. Ngor saaxa tuk maak fo njaay, goor fo rew, wey sant anaayo, a gidmanaayo, ndax ka fi ke andoona kam commune neeke mosee jeg kam nene bo. Mi xeeke kam kaɗoog gas laana mu ƴewaama o koom o trom mene koom um jang baignoire ne min ñaxtooxa. Ngor lemaam geeka faga felang roog ox tokan bo bes neeke dakooxaam ɓetinong robinet ne te lembit naana naaga te fi'tin ɓetinaam robinet mi teelana maana xe refna ande mi kam bug took um ɓogooxa te sabab im laxada tin laxada tin ku refna fi'an yong leen xam ɓogoox a cafaɗa. Kon nak Ngor maxey sant an gidman, gidma Ana ilo andoona te ref maagan mi Ana jigéen ke te roka yalem o rokɗaan Xane itam xam rok kam geej le rek, xaƴnum o ciiñ xane, xaƴnum o ciiñ feet, te ref maagox no xane, a ref maagox no feet.
Waaye Yàlla suturaal nañu ba bureau Tassette Séeréer fii nga xamante ni Ngor Sène moo ko jiite woon, ñu gagné ko massivement ci jàmm ak salaam. Kon loolu ñu ngi ciy remercier population Tassette Séeréer lépp. Et fi may njëkk a waxee nag mooy yéen jeunesse su Tassette Séeréer ñi nga xamante ni ñëwuñu ci parti bi, ñoom laay njëkk a woo ñu ñëw ñu liggéey Tassette, ndax Tassette moo ñu ñor. Man boo gisee campagne yi ba campagne yi jeex, yoruma micro, sol mbubu artiste, dama ko teg fële, ndax am na ay baat yoo xamante ni dañuy jub fii, ñu ànd ak monsieur le maire, seen bopp lañ fi nekkal, seen bopp lañ fi nekkal. Loolu moo tax ma jël mbubu artiste teg ko fële, ñëw indi mbubu citoyen en tant que citoyen jeune di yëngatu ci développement Tassette, ndax Tassette moo ñu ñor. Kon di leen woo ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu sumb depuis 2014, ñu jeexal ko ren ji, ñu falaat ñu, ndax askan bi kenn moomu leen. Bu fekkoon tey le maire defu fi dara, ñii kenn moomu leen, kenn mënatu fee nax kenn. Mooy xam nañ le maire moom mooy ki nga xamante ni moom moo gën ci Tassette, ndax ñun demuñ ci ay wax kese, ñun dañ koo boole wax ak liggéey. Wax kese nag yorul commune.
Tey nag, comme ni ko ñëpp gisee, di bésu cant séeréer, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax seen taxawaay rafet na, macha Allah, ñëpp a ko rafetlu. Ndax bu leen gisee bureau Tassette Séeréer bi, naam metti woon na lool, mais Yàlla dogal na ni suñu yaay yi ak suñu jeunesse bi ñëpp takku nañ taxawu ba bureau bi ñu gagné ko ci 72,20, maanaam 100 yoo jël 72 yi ak 72 yi lu toftal tuuti monsieur le maire la ñu wotel. Kon loolu ak cant la, amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Buñ demee ba am résultat bu mel nii ci biir Tassette Séeréer, c'est grâce à ses réalisations, maanaam li mu def Tassette Séeréer du dara nag. Kon nu ngi ko ci sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Réalisation yoo xam ni yu phare la, yoo xam ni presque doonoon na ay demandes yu fortes yoo xam ni Tassette Séeréer soxla na ko, monsieur le maire xar ci tànku tubéyam ba réaliser ko. Kon amuñu fayam ñun waa Tassette Séeréer. Lim fa am moom daf ko yelloo, maanaam daf ko fa liggéey, moo tax ñu defal ko lii. Fi ñuy demaat nag, ñuy sant bu baax monsieur le maire Ngor Sène. Lii yëpp moom tamit daanaka moom la. Xëy na boo gërëmee monsieur le maire Mamadou Thiaw ci Ngor, daanaka loo fa wax rek ci Ngor Sène nga ko jëmale waat. Moom taxawaayam ci biir dëkk bi gis nañ ko. Xëy na doon na nit ku oyof lool comme niñ ko gisee, hormis la politique, moom vie sociale bi rek, macha Allah, loolu rek dafa doy lépp. Te dama ni sax loolu moo jiitu politique. Ni mu def askanam, maanaam disponible, nga woo ko jot ko, maanaam disponible ci ñëpp, loo soxla ci moom suba ak ngoon mi ngi ciy taxawu. Kon monsieur le maire Ngor Sène, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën a yokk maanaam say garaat ba fépp foo bëgg a àgg ci politique Yàlla àggale fa.
Jóge mu nekkoon loo xamante ne difficile na lool. Yàlla dogal, Yàlla maye ndam. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que doomu aadama lépp loo am rek suñu Borom moo ci jàpp, mais bu ci jàppul woon doo am. Kon nag nañ ko sant Yàlla. Di gërëm mbooloo mi fi teew yépp. Di la wax Ngor, yow de nit ñi ñoo lay gërëm, mais yaa war a gërëm nit ñi. Ndax kat mbooloo mu toll nii tey bu la fi nekkalee ba heure bii ak sedd bu métti bii, vraiment amal nga leen njukkal. Mais yow itam dañ lay sant, dañuy dellu sant la, di la gërëm, ndax Wax dëggum Yàlla, xale nga, mais sa loxo set na. Di ñaanal sa waajur bu baax bi muy Baab Caagol, mu Yaay Jiga Geen fu Yaande Geen. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ndax lii yëpp ndeysaan moo ko béy ba tool bi ñor te muurloowu ko. Mais nag dama ni maanaam ñu dee ñi, bu fekkee ne dañuy gis, bu gisee mbooloo mi tey dina kontaan, dina xam ne doomam bi tegu na ci njub, tegu na ci yoon, tegu na foo xamante ni moom la doon ñaan Yàlla pour mu tegu fa. Kon nag Ngor, yaay doomu dëkk bi, jàpp nga ci dëkk bi. Kon nag ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, yal na nga mucc ci ndog-ndog, yal na nga mucc ci ndog-ndog. Te yow am nañu yaakaar ci yow bu baax a baax a baax. Di leen ñaan nag ngeen jàppale ko bu baax a baax, ndax kat lii yombul.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal nañ Yàlla dolli, yal na Yàlla xeeb dolli ñu. Lii ñu Yàlla defal, yal na ko Yàlla xeeb dolli ñu ko. Ndax ñu ngi sant monsieur le maire, di sant Ngor Sène, ndax loo waxadi waxadi waxadi, boo gisee nen nga ni nen a ngi nii. Ngor Sène, monsieur le maire, li ñu fi def, gisuma ku ko fi def. Naroon nañ fee dund ba dee te lii duñu ko mos a am, te duñu ko mos a am. Ñoom tappalewuñu, dugaluñu seen xaalis ci seen poos di ko lekk, di ñu dawloo, defuñu leelu. Mënoon nañu koo def, ndax am na ñu fi nekkoon. Ki am na ki ko fi wax léegi, pàkki nit ñi yépp seeni borom jaay nañ leen. Waaw, dangay jaay nit ki pàkk, balaa bët di set nga jaayaat ko keneen. Loolu yëpp nag ñii defuñu ko. Boo amulee pàkk sax dañ lay jëndal jox la, dañuy jënd jox la, dañuy jënd jox la. Kii jënd di la jox nag du la triandé. Kon nag dama bëgg ñun jigéen ñi nañu takku ba dëgër, ànd ak Ngor, ànd ak monsieur le maire. Ndax boo gisee liggéeykat, danga war a xam ne kii liggéeykat la. Kiy fontu nga bàyyi ko fee. Ñun yàgg nañ fi de, waaye lii ñu am fii mosuñu ko fee am, mosuñu ko fee am. Bu ñu waxantee dëgg rek.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum waa Tassette Séréer. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Ngor Sène, di nuyu madame Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu responsable yi fi teew yépp. Wax ji nag du bari, dama fee jaaroon rek. Man Ngor Sène, lépp lu mu xewle ma yëg ko, dama ciy ñëw, parce que sama xarit la, sama nit la. Du tey politique boolewuñu, loolu démb la. Mu fonk ma lool ba ma xam ko. Bu loolu weesoo, kàddu yi du bëri. Ngor Sène, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaax yéen waa Tassette Séréer, di leen wax ni damay dégg ñu naan ñaari xeet mooy xeet yoo xamante ni ñu bëriwuñu lu ñuy tux ndax bëgg seen bopp, bëgg seen dëkk, mooy séréer ak lébu. Ma leen di wax nag ni leen, gis nga tey bëgg Tassette Séréer, bëgg Tassette Séréer, maanaam da cee war a boole bëgg Ngor Sène te jàppale ko, ndax Ngor Sène boppam bàyyiwu ko fi, Tassette Séréer moo ko fi bàyyi. Loolu man témoin laa ci te am naa ci lu ma leer. Ci kaw loolu, sànq Moussa Diouf wax na ko. Gis nga, politique ay temps la, kenn mënu cee dëkk. Bu weesoo daa war a weesu. Dëkk bi ñor ñu, commune bi ñor ñu, fexe ba développé fii ñu dëkk ñor ñu. Damay ñaan nag yéen waa Tassette Séréer yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp ngeen dem autour de l'essentiel, moo ñu liggéey dëkk bi, jàppale Ngor Sène, parce que képp ku fi nekk di opposé Ngor Sène, man damay jàpp ni yaa ngi opposé dëkk bi, ndax Ngor Sène ku am jom la, ku am fit la, ku bëgg dëkk bi la, liggéeykat la, te kenn yabu ko. C'est ça la vérité, kenn yabu ko, du nangu ko ko yab, mais nag ku respecté ñëpp la. Doom ju mel noonu nag, dëkk bu ne bëgg nga koo am. Su leen ko Yàlla wërsëgalee, wërsëgal ñu ko, parce que man damay jàpp ne Tassette Séréer, Tassette Wolof benn dëkk la. Kon nag mu ne ci kanam di liggéey, talalu boppam ndax askan bi ñëpp a war a def autour de l'essentiel, jàppale ko, sargal ko, yëkkati ko, bu gestoo mu ñime fa mu jëm. Su ko defee fii Tassette Séréer tollu tey ak deuxième mandat bi, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu def ko ak jàmm ba 2027, di ngeen gis beneen xar kanam fii si Tassette Séréer.
Bu ci kaw Yàlla may ñu wér, may ñu kàttan, may ñu lépp. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Nit bu la bëggee da nga koy bëgg, te Ngor Sène bëgg na Tassette Séréer. Loolu moom man mat naa ci témoin. Di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Ngor Sène, ñu lay ñaan Yàlla jàmm, di la ñaanal wér, di la ñaanal lépp. Yow xeeboo kenn, respecté nga ñëpp, jàppale nga ñëpp. Man mii di wax ak yow, ci ñi nga jàppale ci laa bokk.